Yee sama gaay, Jame Fatoumata épisode 37 démb bi am na niveau de niveau bi yéeg na, kawe na, bilaa wallaay. Yaa am gën a xam épisode yi nii ni ñëw moom, xam naa ne ci épisode fin yi lañ jëm, fin direct, ndax affaire daal yegg na ba épisode 45, 46 yooyu noonu. Xaw ma nag ndax 47 bi mooy doon fin am du doon fin, mais daal xam naa ni ñu ngi koy waaj a jege, bilaa wallaay. Ki nga xamante ne moo di Fatoumata kontaan na, dem na ci yaayam di ko raconter li nga xamante ni moom la ko Jam wax. Jam tamit dem ci yaayam raconter ko histoire am ak Fatoumata. Mère bi tamit jël responsabilité am dem ci papa ji. Papa ji naan ko: "Yow bu da ngaa dof, bu yaakaaree ne man dinaa nangu takk sëy bi, yaa ngi juum. Te yéen sax, yéen ay dof ngeen, doo leen ay gor, ndax famille bi nga xamante ne moo leen tëj prison, yéen ngeen dem ci famille boobu naan da ngeen koy may, da ngeen fay uti jabar. Loolu noonu c'est pas normal." Amady daal noonu la gisee film bi démb, te loolu noonu moom joué rôle père de famille dëggantaan quoi, parce que mu ngi traité Jam de doomaraam, affaire yooyu noonu quoi. Moom ba léegi dafa gëm ni jurul Jam, mais moom moo jur Jam, te à la fin di ngeen ko comprendre, ndax dañuy def test ADN ñu affaire yi leer ne Jam ni Hamadi moo jur Jam. Te loolu ci épisode yi nii di ñëw incha Allah lay doon, balaa Jam di takk ki nga xamante ni moo di Tako.